Xibaar yi, Ibou, ñu tàmbali ko ak wàllum yokkute courant bi askan wi ñu bëri jàpp. Senelec nag moom am na ay kàddu yum ci indi di jéem a jooyanti mbir mi.
Waaw, suñuy naataango yu Sud Quotidien ñoo koy fësal. Mu mel ni daal waa Senelec moom nangu nañu rek ak commission de régulation bu secteur électricité ñu xool daal ayan anam la ñu mën a sukkandiku ngir li nga xamante ne moo aju ci facture yi ñu mën ko wàññi. Loolu nag gannaaw ab sàkkute boo xamante ne rek waa association consommateur yitte woon nañ ko ba fësal ko. Leneen liñ ciy toftal rek mooy 6 fan ci weeru octobre bi ñu nekk, am na ay doomu Sénégal ci njiitalu journaliste bi di Oumou Ndour bu jógoon rek amal ab pétition ngir sàkku rek ci waa Senelec ñu xoolaat lépp lu aju ci facture bi ak ni ñuy doxale. Foofu la ñuy desandi sax, soxna Naata, ak kàddu yi nga xamante ne jëwriñ bi ñu dënk lépp lu aju ci wàllu finance ak budget fii ci réew mi yëkkati na ci ay kàddu. Mu ne nag boo jëlee 100, daanaka 52 rek ci abonné yi Senelec bokkuñu rek ci tranche sociale bi ñuy wax ne moom moo gën a yomb. Yeneen liñ ci yokk rek mooy am na 100 boo jël 36 yoo xamante ne nguuru Sénégal mu ngi koy dugal ci wàllu subvention, ba tax na rek loolu moo aju ci wàllu courant bi. Mu gis ne bokk na ci njëg yi gën a yemamaay fii ci Afrique. Ci mission FMI boobu sax lu ñuy sukkandiku rek wax ci koomu Sénégal, ñu gis ne nag am na ci ay yokkute bu ñu nemmeeku, donte nag am na lu bëri loo xamante ne des na, ndax ci wàllu croissance bi daanaka am nañ 8,3 % ci prévision yi nga xamante ne ñu ngi ko doon xayma ci 10,6 %. Ñu ne nag am na ci loo xamante ne nguuru Sénégal war na ko gàgganti, donte FMI mu ngi rafetlu liggéey bi nga xamante ne nguur gi def na ko. Ñu wax ci leneen, rawatina la ñuy nemmeeku ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Foofu nag am na ay ndongo yu bëri ñu teg loxo gannaaw ndaje yi ñu doon amal démb. Ñoom nag dañu doon sàkku rek ñu ubbiwaat campus bi, ñu mën a jàngiwaat. Loole nag jotagul antu, waaye nag am na ci ay responsable étudiants yoo xam ne ba jamono ji dañ leen teg loxo. Ñu wax ci leneen, rawatina wàllu tàggat yaram ak footballeur international bi di Sadio Mané. Mu ne nag moom dafa am benn club de football bu nekk foofu ca France di Bourg Foot 18. Moom nag ñu ngi xamle ne rek da ko bëgg a jënd. Ki xamle di ni mel nag mooy suñuy naataango yi nekk foofu ca France di Berry Républicain. Ñu ne tey sax am na ndajeel buñ ci waajal. Ki nga xamante ne jamono ji mu ngi ci Al Nassr nag fas na yéene rek soobu ci la nga xamante ne mooy jiite li nga xamante ne mooy club de foot. Ñu jeexale ko, soxna Naata, ak làmb. Mu mel ni nekk combat bi nar a dox diggante Ama ak Modou Lo, juge bi sauvé na ko. Li ko waral nag, ki nga xamante ne Luc Nicolaï dafa waroon uy ji ci yoon, waaye loolu daxandi nañ ko ba atum 2024. Loolu doxoon diggante ñàkk déggoo digganteem ak Pape Thiam bi nga xamante ne moo jiite structure bi di xam nga. Ñu ne nag combat boobu dina am ndax juge bi fas na yéene rek yóbbu àtte boobu ba atum 2024, soxna na.
Jërëjëf Ibou, 8 heures incha Allah ñu àndaat ak yow ci xibaar.